Aadama woo Siisa mu ñëw, mu ni ko: Siisa, na nga wër Xaabil ba gis ko, na nga ko rey. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Siisa ni ko waaw. Mu jël la mu yoroon lépp moom Aadama jox ko Siisa.
Ndeysaan.
Muy yat wa mu yoroon mu jox ko Siisa, gaal ga mu yoroon mu jox ko Siisa, bagage yi mu amoon yépp mu jox ko Siisa, dénk ko mission bi. Siisa taxaw, Aadama tëdd, njaboot gi yépp wër ko.
Ndeysaan.
Mu des ci dernier instant yi mu war a quitter sa monde pour ñibbi aljana nga mu jóge woon.
Ndeysaan.
Xawaa ngi taxaw. Yàlla wan Aadama ay nit ñu baree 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 bare ci wetu càmmoñam, ni ko: gis nga ñii sa càmmoñ? Mu ni ko ñii yëpp aji ñu texe di la ñuy doon. Aadama juy jooy jooy yu méttee méttee métti ci loolu. Mu ni ko: waaye gis nga ñii sa ndeyjoor, wan ko mbooloo mu dul jeex. Mu ni ko ñii yëpp aljana lañ jëm. Aadama bég nag.
Ndeysaan.
Moo tax mbégte gi la yóbbaale, moom la mujjee dem amale.
Ndeysaan.
Ñu ko say milliards yi sët yi ñëw, ñii dañuy dem aljana, ñii dañuy dem fa ca des.
Ndeysaan.
Ci noonu la Aadama génne àddina. Bi mu génnee àddina, ñoom ñu yor ko di ko jang-jangee, xamuñu nuñ koy def.
Ndeysaan.
Kenn suulagul kenn. Xaabil rek moo xam secret suul, suul na Haabil,
dem na yoonam.
Kenn xamul fu mu ko def. Bu ko defee xaaj njaga, Aadama noonu la ko Yàlla génnee aljana. Mu dund ci melokaan boobu mu dund, ñi nga xam ne ci lañ jógee bi passé. Am def la mu def aljana ba Yàlla génnee ko fa. Moo tax Yàlla wax ni: wala xadd aidna ila aadama min xablu fa nasiya.
Ndeysaan.
Walam najid lahu hazman. Fa nasiya, mu nasaxal ko. Ñun kat digaloon nañu Aadama lu ca lu jiitu, mu nasaxal ko. Seet, damay wax ni bu ci bu kenn boo ko déggee da nga naan: ah waaye Aadama daal kon moom nangam nangam. Xam nga yonent Yàlla Moussa dal na ko. Ci riñaan gi bi yonent bi ñëwee Jérusalem, yonent Yàlla Moussa gisante fa ak yonent Yàlla Aadama. Dafa wax ne: Aadama, yow de anta abuna, yow de yaay sunu baay, te yaa ñu génnee aljanna.
Ndeysaan.
Ndeysaan, loolu la ko wax, loolu la ko Moussa wax: génnee nga ñu aljanna.
Te yaay sunu baay.
Te yaay sunu baay.
Ndeysaan.
Xam nga dafay xaw a mel ni ab critique wala Ab yedda.
ak yedd. Waaw. Te ko
Aadama tontu ko ni ko: yow de yaay Moussa, yow de Yàlla mi ngi wax ak yow ci kàllimaam nga di ko dégg. Ma yow ndaka nga ma mën a ŋàññee ci loo xam ni jiitu na sama juddu 40 at.
Ndeysaan.
Xam nga Aadama néewul Moussa: yow rey nga nit.
Déedéet.
Yow de waa bànni Israël ba nga ànd ak ñoom dañoo mujj jaamu xërëm. Da koo denc.
Ndeysaan.
Ni ko: yow de Yàlla mi ngi lay xéewal ngay wax ak moom, na ma nooy loo may xase kon. Bu Moussa dee borom xel daan ah.
Waaw, war naa xalaat.
Kii daf maa ëpp yar wala daf maa ëpp kersa wala daf maa ëpp teggin. Nga waxal nit lu déplacé, mu jéggi ko fa waxal la Lu rafet, te nga xam ni xam na la ca des.
lu baax yow. Dëgg.
Ba pare noppi.
Dëgg dëgg.
Loolu sagesse la. Moo tax Aadama ku am sagesse la.
Ndeysaan.
Yàlla nag nee na: walam najid lahu azman, fekk ñu ci moom mu nekk ku dëgër ci pas-pas bi, pas-pasu li ñu ko teree mu bañ ko def. Fekkuñ ci moom détermination, fekk ci moom dogu, doguwul.
Ndeysaan.
Donc loolu day nekk benn acte de faiblesse bu muy nirool. Bu ko defee ki xamul mën na dégg ni: ah, Adama daal sawaay nangam nangam. Léeg-léeg sax nga koy dégg, waaye Adama daal moo ñu génne àjjana.
Waaw, bëgg ko xëpp affaire bi.
Bëgg ko xëpp affaire bi. Waaye ala kulli xaal, defe naa jaar nañ ci keroog. Adama, na nga bàyyi xel ni moom amul histoire bu muy jàngate, amu ko.
Maanaam amul repère bu ñu xool.
Amul repère bu muy xool.
May xool ci professeur El Hadj Madiama.
Moom gisagu, fekkugu fi benn nit.
Ndeysaan.
Déggagul benn histoire. Déggagul ñu nettali dara lu xew. Dara amagul moom cundum.
Moom moo fas yéene sos.
Moo war a fas yéene sos histoire. Kooku mu juum day yomb.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaye yow mi nga xam ni gis nga ne nga Aadama ñëw na fi def nii def laa, fii la mu jég Yàlla. Moussa ba mu jaaree fii ak fii, fii la mu jég Yàlla. Firawna ba mu jaaree fii, Alaaji Malik ba mu defee nii, Sëñ Tuubaa ba mu defee nee. Kon yow am nga ay repère, te pourtant terewul lañ doon teree Aadama ci nga dëkk. Kon Aadamaa ñu gën.
Wax dëgg Yàlla.
Aadamaa ñu gën foofu ala kulli xaal. Moo tax Yàlla génne ko aljana ci conditions yi fekk namm namm Yàlla la, waaye lépp enseignement la ci Yàlla jublu. Jàngale. Jàngale la ci Yàlla jublu pour bëgg nit tàggat boppam, tàggat xelam, xam li muy def. Te Yàlla it lu muy def da koy wutal cause. Da koy wutal ko benn cause boo xam ni mooy dérouler histoire bi ba tax histoire bi am source.
D'accord.
Lu tax ngeen ñëw fii nangam nangam. Moo tax ci condition yooyu la Yàlla génnee Aadama aljana. Wàcce leen comme ni ko wàccee leen ñu dund fa. Ba mu am doom ya mu am, am njaboot gi mu am. Ci la wàcc nag Subir dund benn stress bu tara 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 boo xam ni moo tax ñun ñëpp ñuy stressé. Ndax stress bi aadama dund bi mu génnee aljana wàcc ci Inde, stress boobu moo ñu topp ba tey nekk ci suñuy deret. Moo tax ñun nit ñëpp dañuy stressé par force, que mu am lu tax, que mu ñàkk am lu tax.
Mais Alaaji, kon da nga bëgg wax ni maam Adama moo ñu wàllu stress.
Waaw kay.
Loolu nan la mën a nekk stress, nan lañ ko mën a wàllante?
Waaw, Adama moo ñu wàll stress. Adama bi muy nekk aljanna, gènes yi mu am amul benn anomalie, lépp parfait, bonheur rek moo ci nekk, parce que nitu aljanna la. Est aljanna amul stress, du stressé. Munul stress, c'était impossible. Waaye bi ñu ko génnee, dafa inscrire ci gènes yi li mu subir. Xam nga sëñ Njaga, nit ku ñu génnee aljanna wàccee la ci àddina bi, munoo comprendre choc bi nit kooku di am ak stress bi muy dund ni mu profond moo tax mu jooy ay at.
Allahu akbar.
40 ans yoo xam ni Adama Guddeeg bëccëg daanaka day jooy.
daf ko jooy.
Ndax am naqar, am déception, am lu ko metti ci naka laa mën a commettre erreur bi. Waaw, mettitu sax génne nañ ma àjjana, indi ma ci àddina, mais mettitu pourquoi ma def erreur bi. Xam nga nit ku baax, as gor su baax, bu defee njuumte, li jëkk a metti xol bi mooy naka laa mën a defee lu mel nii, naka laa mën a juumee nii. Loolu mooy li ko gën a rey ka la cay topp.
Pourtant bi muy baalu Yàlla sax, loolu la ko wax, dafa ko rabbana innana zalamna anfusana.
Effectivement.
Waaw, daf ne ko
zalamna anfusana, tooñ naa sama bopp.
Fay lam Wallaay.
boo ma jéggalul. Ala kulli haal.
Lanakunanna minal xaasiriin.
Danaa bokk ci ñi nga xamante ni si dañuy sànku. Moom xam na ni moom moo tooñ boppam. Mettitu xol boobu moo ko jàpp.
Moo ko jàpp.
Léegi nag mu boole ko mettitu àddina bi mu ñëw, mu boole ko mettitu gisul soxnaam 100 ans.
Allahu akbar, waaw.
Nga xam ne moom la miinoon xam ko. Stress boobu nit attan na ko. Keneen beneen nit boo subiroon stress boo defu ndànk mu wàcc.
Ñu boole la ak sa soxna. Ngeen dund, am fu ngeen nekkoon di fa dund.
Waaw.
Ñu jékki-jékki xañ leen fa ngeen nekkoon di fa dund. Yemoo ci ñu wàccee la ci foo xam coonoy kesal boo xamul woon. Ba pare xaajale leen.
Nga exactement.
Loolu dafa metti.
Léegi nag loolu mu subir nag dafa inscrire ci gènes yi. Parce que tey jii c'est prouvé scientifiquement, scientifique jàppal nañu suñu comportement c'est génétique. Maanaam ñun ni ñu mel, ni ñuy comporté woo, c'est daf ko inscrire ci suñuy gènes. Ñun nit ñëpp ñoo yem. Violence bi Xaabil defoon ci Xaabil, moom la ñu doon. Parce que Xaabil moo njëkk a violent, moo njëkk a rey nit, mais dafa njaboot, dafa bare woon ay doom trop.
Moom Xaabil.
Moom Xaabil. Ñi dëkkoon Kanaan gépp nga xam ñoo peuplé foofu après, presque ñoom ñëpp ay descendants Xaabil lañ. Ñoom la Nuux doon waar. Moo tax Nuux minorité bu ndaw la fa am. Parce que gène Xaabil moo nekk ci ñoom. Weddi ak kéefar moo nekk ci Moo leen topp.
moo leen topp. Te yonent bi ne al irqu dasaas.
Ala kulli Dafay rogalaat.
nee na sidit dafay rogalaat.
Moom la wax sidit dafay rogalaat.
Wallaay, al irqu Wallaay.
deret bu dee wolof danaan deret. Day topp.
Wallahi, al irqu dasaas.
Moo tax nag kéefar googu nekkoon ci Xaabil ak violence boobu nekkoon ci Xaabil, moom la descendant yëpp inscrit ci seeni gènes, ñu topp ko, ñu violent. Moo tax bi Noox ñëwee ñu mën ko weddi. Parce que gènes yi mooy li nga xam ni moo constitué l'être humain. Mooy base bi nga xam ne bi Yàlla di defar nit, plan bi mu doon defar mooy les gènes. Les gènes yi dafa am lu ñuy wax la désoxyribonucléose. Mooy des ADN et des ARN. Les ARN et des ADN, c'est des porteurs de messages, d'informations génétiques. Maanaam nit ki lépp lu mas a def ci àddina, gravé nañ ko ci gènes yi. Nekk na foofu ci ARN yi, nekk na ci ADN yi, parce que ARN yi ay copie la ci ADN yi. Daf koy copier, duplier ko, créer ci beneen hormone. Bu bëggee créer benn hormone, ADN bi dañ koy lire, enzyme yi dañ koy lire, créer ci benn copie, c'est de l'ARN. Moom la ñuy wax les ARN messagères. Moom ngay envoyer pour mën a fabriquer de nouvelles protéines. Mais dafa am ay séquences, ay segments la def yoo xamante ni si mooy information génétique yi. Moom la ñuy wax gène. La gène mooy benn segment la ci kiiwu gène bi. Boo ko gisee dafay former benn ñaari, dañuy wax double hélice. Maanaam gène bi day former benn molécule de double hélice yu def ni ràbbante, def jël benn forme spirale nii di dem. Léegi da am ci diggante bi ay galettes yoo xam ne c'est du sucre, les glucoses. Moom la ñuy wax les riboses. Boo déggee ñu naan par exemple les riboses, les ribovirus, mooy ribose yi nga xam ne base bi, noyau bi, élément génétique yi ko constitué dafa am sucre. Donc le sucre mooy constituer les ADN, les informations génétiques installées wu foofu si diggante bi. Moo tax l'information yi nga subir, gis nga même nit lépp loo gis ci moom rek, Lu mu doonnoo ci way juram bu góor wala bu jigéen. Léeg-léeg nekkul ni forcément information yi nekk sa way jur yépp day ñëw ci yow. Déedéet, am na yoo xam ne mën na denc ba su junneelu sët mu soog a feeñ.
Doo feeñ.
Xam nga léeg-léeg di nga gis nit koo xam ni papaam ak yaayam di ñëw ñuul kukk, ñu jekk-jekk ñu am benn doom mu xees pecc.
Mu xees pecc, waaw, dëgg la.
Nga jaaxle, ndekete ñoom ñaar kenn ci ñoom maamam wala baayam wala maamaatam dafa xeesoon pecc.
Dëgg la.
Léegi nag xees boobu mi ngi ci gènes yi, mais doom yi am kenn développé wu ko ci, am ci kenn ku ñëw jël ko rek.
Ñëw jël loola, dëgg la.
Wala ñaar ñu xees am doom ju ñuul kukk, fekk am na ci koo xam ne maam ju ñuul kukk am na ko. Moo tax gène mooy nit. Moo tax violence bi nekk ci ñun dañ ko doon ca Xaabil. Mu wàcc, mu njëkk ñëw écraser propre frère am. Xam nga aada njaga, booy xool àddina da nga naan nit ñi ñun est-ce que wér nañu? Nit ñëpp kenn bëggul guerre.
Kenn bëggul
Te ñun ci guerre lañ dëkk ba faaw.
Subhanallah.
Loolu kenn mënu ko comprendre. Nit ñëpp koo ne guerre mun la guerre baaxul, guerre ëpp naa def. Àddina bi yëpp nit ko dem mun la guerre baaxul, ñëpp ci d'accord.
Waaw, te Wallaay.
ci guerre lañ dëkk. C'est comme si que ñun dafa am lu ñu téppati loo xam ne mënuñoo jóg ci violence. C'est comme si que dafa am lu ñu ëpp doole loo xam ne ñun fokk dañuy dak ci reyante. Pourtant dañ ko doon, c'est génétique, guerre, reyante, violence bi ngay gis, bañ nit, noonu nit, bëgg nit damm, bëgg mu dee, bëgg mu yàqule, bëgg affaire am daanu, bëgg mbiram dootul dox.
bëgg mu ñàkk,
Kañaan googu, coxor googu, violence boobu dañ koo doonee ci sunuy maam ca Xaabil ba tey. Moo tax c'est génétique. Moo tax malheureusement du ñu mën a changer. Nii la ñuy mel ba faw. Benn benn nit jaami Yàlla yu Yàlla dimbali ñooy am à 99% peut-être mën a mucc ci melokaan yu négatif yooyu. Donc jikko yu négatif ak coxor. Moo tax gènes yooyu nag nekk ci nit, Yàlla wax la ko ci Alxuraan. Moo ni njaga Yàlla wax na ci Alxuraan les gènes.
Moo fi mu waxee nii hal ata ala al insaan.
Waaw. Hal ataa alal insaani Min ad-dahri
hiinun min ad-dahri. lam yakun shay'an mazkura.
Waaw kay.
Allahu akbar. Hal ata. Te dafa mel ni Yàlla dafa mel ni dafa laaj.
Waaw kay.
Wax ji dafa mel ni xam na li xew, dafa mel ni dala koy laaj yow professeur. Mu ne yow alaaji, hal ata ala al insaan xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ca aaya ba ca topp mu ne inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin nabtalihi fa jaalnaahu samian basiran.
Ah, pourquoi mu indi samian ak
Samian basiran.
Xam nga hal ataa al insaanu min
Xiinun min ad-dahri. Hal ata ala al insaan xiinun min ad-dahri Mashkura.
lam yakun shay'an mazkura. Inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin nabtalihi wa jaalnaahu
samian basira.
Basira. Xam nga mu ne man ndax dafa jot ci, dafa passé, dafa am un laps de temps bu fi nit nekkul woon dara ba tey mu taxaw di opposer Yàlla ci benn espace de 30 ans. Da ngay gis koo xam ne mi ngi taxaw di weddi. Waaye yii ay caaxaan la, seen diine yi amul, Yàlla nekku fii barki ndémb, te moom ndeysaan yaa 30 ans ci ginnaaw nekkul dara.
Wallahi.
Mi ngi nekkoon spermatozoïde. Jekk-jekk ni fi poccet, nekk fi nit ci benn espace bu gàtt. Màgg judd rek tàmbalee weddi loo xam ni duré na ay milliards d'années.
Billahi, billahi.
Di weddi loo xam ni histoire ay siècles et des siècles. Di weddi loo xam ni moom xamul ci boppam dara bay xam ci leneen dara.
Billahi.
Nekk lu waye di. Nekk ku tàyyel moom nit, ku yeex, ku sàggan, kuy nelaw, kuy dunde ñam, kuy dugg ci néeg bu ndaw bi.
Wallahi.
Nekk ku tuuti, ku limité, naawul ci asamaan si, demul ci biddéew yi, nuurul ci biir suuf si, Duggul ci biir géej gi.
Billaahi.
Lu gàtt la xam, di ne fàng di weddi. Moo tax Yàlla laaj ko.
Wallahi.
Ni hal ataa
Al insaan xiinun min ad-dahri.
Hiin min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran.
Wallaahi.
Alors qu'il n'était rien du tout.
Wallaahi.
Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ndax man Yàlla maa ko créé. Innaa xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtalihi. Maa bindi nit ci benn liquide ndox bu way bu ñuy génnee, boo xam ne dañ ko mélangé, dañ ko composé, parce que composant yooyu mooy élément de base yi nga xamante ni c'est ak séquence yi nga xam ne ñoo garder les informations génétiques.
Ndeysaan.
Information yooyu, dégg ak gis, ñi ngi ci gènes yooyu.
Ca la Moo tax mu ne fa jaalnaahu samian basira.
Bachira daf la bëgg a wan ni même li ngeen di gis muy dégg, gis ak xeeñtoog goût ak touche yépp dafa nekk ci ay informations yu ma programmé d'abord ci gène bi. Moo tax muy soog a ñëw. Mu ne liquide ndox bu composant boobu, spermatozoïde bi ay composant la, ay molécules la, ay protéines la yu bari yu composé. Gène bi ci spermatozoïde bi ci boppam, boo ko décomposé ay composant la, les éléments de base, les briques de la vie. Il y a de l'azote, il y a l'ammoniac, il y a le soufre, il y a du carbone, il y a du sucre. Donc ay composants yu bari la.
Boo jëlee ADN bi ci boppam, nga jël les 23 chromosomes mâle et femelle, moom lay composé mu nekk 46. Aadama ñaata la?
Adama 45.
45.
Adama, bu fekkee ni da nga indi ñaari alif. 46 lay doon.
Waaw.
Xam nga boo bindee A.
Waaw.
Alif gi.
Waaw kay.
Alif gi ko xëcc.
Waaw kay.
Ak del gi 4.
Waaw.
Mim bi 40 da lay jox 46.
Waaw kay.
Su fekkee nag benn benn alif la nga indi.
Waaw.
Te pour mu normal da ngay indi ñaari alif.
Alif yi ala kulli haal.
Waaw, muy Aadama.
Waaw, donte ne bële baax na.
Waaw.
Boo defee nag Aadama boobu.
Ok.
Dafay nekk ñaari Ñaari 23 chromosomes.
46. Ñaari alif.
Ñaari 23 chromosomes yooyu moo nekk 46 di Aadama.
Est-ce que.
Parce que lépp ci Aadama la tukkee. Xawaa ci Aadama la tukkee. Moo tax Xawaa ci Aadama la bokk.
Dëgg la.
Moo tax Aadama dong la mooy 46 yi. Si dégg nga wax.
Est-ce que kon Xawa ci Aadama la bokk, kon 46 rek moo existé.
23 Xawaa Aadamaa ko moom, ci Aadama la jógee ak ay 23 moom Aadama.
D'accord.
Moom la associé, donc moo tax ma ne Aadama, Xawaa ci Aadama la bokk, kon Aadama rek moo existé.
D'accord, maa ngi lay doog a dégg.
Génétiquement je parle. Donc noonu la demee, moo tax Yàlla wax loolu, ñu donn nag ñun stress boobu ci suñuy gène. Moo tax que ce soit mu am cause ou pas cause, dañuy stressé. 90% de le stress bi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy dund, 90% c'est génétique. Ça c'est prouvé scientifiquement. 90% suñu stress c'est génétique. 10% bi, 10% kese mooy ci les causes rationnelles de la vie. Te man sama doom dafa feebar, sama oto dafa nangam, xaw ma dépasse, man nga tout ce que vous voulez.
Dama am ay jafe-jafe.
Dama am ay jafe-jafe ba tax nga am angoisse, am ay post traumatique, loolu yëpp ne représente que 10%. Ci biir 10% yi ci la am, mais 90% bi c'est déjà génétique. C'est pourquoi donc ñun ala kulli xaal Yàlla daf ñu bind ci stress. Noonu la Aadama dundee ci kaw suuf ak stress am, am ay doom, bàyyi ca gène ca ñoom. Dund ba dundam jeex moom Aadama, mu war a génn àddina.
Ndeysaan.
Bi Xaabil rayee Haabil d'abord.
Di ñaari doomam yi.
Ñaari doomam yi, parce que Xaabil laa la waxoon ni moo rey Haabil ba suul ko. Xaabil rey Haabil suul ko. Aadama jóge Màkka, fekk boobu Aadama demoon Màkka aji, aj Màkka.
Mu rey ko ci ginnaawam.
Mu rey ko ci ginnaawam. Aj Màkka laa la wax de. Xam nga léeg-léeg di gis kun la waaw aj Màkka.
Parce que
Kaaba gi ñëwee ko tabax di Malik ibn Dinaar ko tabax wala Ibrahima ko tabax wala yaa xam ku ko ban période nga bëgg a wax. Kon donc Aadama naka lay aje Màkka? Fekk na ak kaaba or nga fa nekkoon, moom la ñuy yëkkati. Pax ma fa des moom la Ibrahima sulli, teg brique xeer ya, fondement ya.
Yëkkati ko.
Xeer yu jaune la, mel ni boosu gëlëm, mooy fondement wu kaaba gi. Moom la fa Aadama dugal. Ismaïl moo doon yenu xeer yi indi, Ibrahim di dugal di teg, ñuy cimenté di teg ba mu am hauteur 1 mètre 80, parce que seen taille ñoom ñaar bu duggee ci biir pax mi, moom Ibrahim day tolloog pax mi.
Ah, seen taay ñoom ñaar.
Seen taille ñoom ñaar.
Day tolloog pax mi.
Bu ñu duggee ci biir pax mi, maanaam ñoom ñaar dootoo gis seen bopp yi. Xóotaayu fondement wu kaaba gi noonu la. Mu teg ko ay xeer, xeer yu xam ne xeer yu jaune la, mais xeer yi dafay def ay demi cercle, moo tax ñu naan dafa mel ni boosu gileem.
D'accord.
Moom lay teg noonu yu ngand, Ismaïl dem di yenu di indi, Ibrahim di teg di cimenté di teg di cimenté di teg di cimenté ba mu génn, ñu commencé def ay briques di teg ay briques, yëkkati ko ba mu tolloog seen jëm, ñu yem foofu ñoom ñaar. Kaaba gii la gis.
Kon ñoom kon kaaba gi ni mu toll nii.
Waaw.
Taxawaayu seen taxawaay la ñoom.
Seen taxawaay la ñoom ñaar, ci suuf laa wax, ci biir.
Ci suuf, waaw, d'accord.
Ci biir suuf, ci fondement bi. Ma ni fondement bi, xóotaayu fondement bi.
Seen taxawaay.
Xóotaayu fondement bi.
Waaw, seen taxawaay
la ñoom ñaar. Et pas li génn ci kaw, li génn ci kaw. Voilà. Noonu la Aadama jógee ci aj Màkkaam googu, dikk gisul Xaabil, mu wër ko wër gisul Xaabil. Te daf ko bëggoon trop ndeysaan.
Ndeysaan.
Parce que xam na ne Xaabil mii ku baax la. Aadama dikk ni Xaabil, ana Xaabil? Xaabil ni ko man xawma ci moom dara. Mu ni ko Xaabil fu mu nekk xam nga ko yow Xaabil, boo demee yow mi yaa ko sàkkal pexe. Xaabil ni ko man xawma ci moom dara. Aadama xam ne Xaabil mi la mu nasoon wax ko da koo def.
Def na ko wallaay.
Mu ne Yàlla boo ma mayoon ndigal di suma Xaabil mii de, su ma amoon ci moom pouvoir dinaa ko def dara, moom Aadama.
Ndeysaan.
Yàlla ni ko jox naa suuf ndigal, loo ko wax mu def ko. Aadama ni suuf wannal Xaabil, suuf si wan na Xaabil rek, Xaabil di dugg, di dugg ci biir suuf si, di dugg, di dugg ba toll ci ndigg li. Xaabil jékki-jékki ni suuf, barki bismillahi rahmaani rahim, bul ma wann. Suuf si goqiwaat ko.
Allahu akbar.
Aadama xamul fu Xaabil jëlee bismillahi rahmaani rahim.
Ah, lu dina ko jaaxal de.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim ñoom xamuñu fu mu cosaanu. Aadamaa ngi soog a dégg bismillahi rahmaani rahim.
Ca tët tët tët, ndekete boobu mi ngi ak benn secret boo xam ne moom situation bu mu nekk mën na ko ciy génne moom.
Moom Xaabil.
Waaye bismillahi rahmaani rahim lu jiitu muy bind muy wàcc benn malaayika moo tax bismillahi rahmaani rahim yàgg naa wàcc.
Ah, loolu laa la bëggoon laaj.
Waaw, yàgg na.
Parce que gars yi di yëngu ci wàllu kii ci bas.
Asraarkat yi.
Waaw, dañ ci yëngu bu baax a baax te basmala.
Waaw.
Li man kenn xamul lu mu toll.
Kenn xamu ko.
Waaw.
Benn malaayika moo ko bind ci perwaras. Bismillahi rahmaani rahim mi ngi ko bind ci 70,000 at la def pour bind benn yoon bismillahi rahmaani Benn yoon.
Benn yoon rek.
Malaaka yëpp yéemu di waaw diw moo gaaw ak am kàttan, moom day ci 70,000 at rek la bind bismillahi rahmaani rahim. Waaye bind booba ni roolu ak sama Du encre ak daa ak plume ak këyit booy xoot xoot yi di def say araf.
Ak suñu bind yi, ah d'accord.
Xam nga araf yi ngay bindee. Alxuraan du ay araf. Ëpp na araf.
Ëpp na xaraf.
Alxuraan yi ngay jàng yow, araf yi ngay jàng, ñoom bu ñuy jàng alxuraan am na foo xam ne ñoom bu ñuy jàng alxuraan du ay kaddu. Du ay kaddu, du ay baat. Alxuraan du ay baat, ëpp na loolu. Alxuraan ak leer la, leer gi dafay exprimer dara. Léegi nag loolu ñu traduire ko ci benn langage. Moo tax Yàlla ne wàccee nañu alxuraan ci arab, ci langue arab, ci langue Arab.
Arab. Ci langue arab.
bi Lisaani arab yi.
Waaw, dëgg la de.
Dégg nga de, baatu langue bi moo ci am solo.
D'accord.
Bi lisaani ci làmmiñu arab. Kon du woon arab, du làkku arab, du wax, du kaddu, du baat.
Du woon arab.
Parce que façon communication bi nga am mooy ay araf ngay utiliser. Araf yooyu ñoo ko inventé ñun nit. Mu nekk ay symbole yu représenté ay son. Nga bind alif, nga tudde ko baa, yaa def benn cercle nii def point, tudde ko baa. Chine, yaa def nii def ni tudde ko Chine. Kaaf, yaa def keef. Fa, yaa def am nu. En tout cas da ngay créer benn symbole tudde ko benn son. Ka, fa, xa, ta, ra. Ay son la rek yoo xam ni yaa ko inventé, utal ko benn symbole buy représenté son boobu. Léegi nag nga daal di jël symbole yooyu constituer ko pour créer benn mot. Ni bismillahi rahmani rahim. Kon donc loolu c'est artificiel. C'est superficiel. C'est du dëgg-dëgg base alxuraan. Mais nag dafa contenir, dafa denc maanaam force mystique, énergie positive yi nga xam dafa nekk ci alxuraan. Moo tax Yàlla wàccee ko ci langue arabe. Moo tax boo ko waxoon ci français du am njëriñ. Boo ko waxoon ci wolof wala ci njaago mbaa ci tukulóor, bismillahi rahmaani rahim du faj la ngay faj. Bu nit dikkoon tawat nga ne nii la sama dàngam day metti, nga jàng bismillahi rahmaani rahim, ëf ko ci bopp bi mu sedd, mun la sëñ bi yow noo def ba sama bopp bi sedd? Bopp buy metti ay réaction chimique la. Naka la mën a amee impact benn baat boo wax ci ay réaction chimique? Danaa lu xamu ko. Ki ko bind, ki la ko faj, Xawma nu mu la faje, waaye xam naa ne su ma ko waxee dana la faj, waaye naka la la faje du ko xam.
Dana la xam.
Donc bismillahi rahmaani rahim loolu moo ci nekk. Donc force mystique yooyu, énergie mystique, énergie positive yooyu nga xam moo nekk ci alxuraan, moo tax alxuraan man li mu man, mel ni mu mel, am neex gi di jooyloo ki xamut li muy wax, di mën a faj feebar, di mën a dàq seytaane, di mën a indi ay problème, di man di man di man. Ala kulli xaal Yàlla moo ko ci def. Moo tax Xaabil ni bismillahi rahmaani rahim, suuf si goqi ko.
Adama jaaxle parce que mu ngi doog a dégg baat bi.
Mu jaaxle, munu ci dara, xamul dara lu muy def, lu muy def ak Xaabil. Xaabil takk ay bagaasam, ànd ak njabootam, tuxu dem boori Irak, dëkk fa, dëkk bu ñuy wax Kanaan. Aadama munu ci dara, waaye nag Aadama mi ngi bëgg kut ku kut, maanaam ñu àtte ko, loi bi wàcc ci kawam. Aadama mi ngi bëgg kut ko kut, li war niñ ko war a def ñu def ko ko, ndax rey gi mu rey nit ba pare rey doomam ci dëgg. Doom ji nekk ci dëgg nga rey ko ndax dëgg, rey ko ndax weddi Yàlla, rey ko ngir bañ santaane bi Yàlla. Kon donc Aadama dafa gis ni c'est normal ñu war
rey ko. Ma dëgg la, dëgg dëgg.
Bi mu demee ba nekk mag moom Aadama tëdd ci lalu génn àddinaam.
Ndeysaan.
Ci la woo Siisa.
Mooy doomam ju ndaw.
Mooy doomam ju ndaw.
Ki mujjee am.
Wallaay ndeysaan, di ngeen gis ni ngeen koy jàngee yéen waykat yi ci xilaas.
Wa gayru siisin fa ma taatihi munfaridan hawa takrima nuuran gayru musdahami.
Allah kulli
Nee na daal moom Aadama li mu am ci doom ñëpp ak Hawa.
Waaw.
Ñëpp ay seex lañu. Ba mu des maam Siisa.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne ko lu tax mu ni bugguñu leer gi raj raj loor leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allah kulli
Hawa takrima nuur gayru musdaham, bugguñu daal leeru yonent bi di raj raj loor, di buuxante.
Du bokk bokk.
Kenn du ko xatal.
Moo tax Siisa ñëw nekk caat, nekk benn bu góor. Aadama xam na ni ciita mi Siisa mi mooy continuer mission bi.
Ndeysaan.
Moo tax mu woo Siisa mu ñëw, ñoo ko mag ñëpp a nga fa. Booba doom yeeg sët yi nekk nañ ay junniy nit.
Ndax dafa yàgg. Def na fi 900 ans.
Moom Adama.
Moom Adama ak 50 ans moo ko Xawaa, loolu ñu dund Inde ñoom ñaar. Bi muy génn Inde, maa ngi lay wax ne la ñaxu aljana yi mu indi woon mooy cuuraay yu ak parfum yu neex yi ngay dégg ci àddina yi gën a neex ci àddina bi. Ñax la ca aljana, ñax.
Cettt, kon àjjana xawma parfum yi nu muy mel.
Waaw kay, loolu laa bëgg nga bàyyi ko xel. Du parfum, waxuma parfum bu aljana, ñax.
Laa ilaha illallah.
Gi xar yi lekk, maanaam bu doon ay xar la.
Waaw.
Moom la Adama génneewaale sànni ko Parfum yi gën a neex ci monde bi.
Mu nekk parfum yi gën a neex fii. Moo tax ma ne kon parfum yi àjjana nu mu war a mel.
Moo tax parfum, garabu parfum yu bare Inde lay ñoree.
Cettt.
Ñi kii ci parfum xam nañ ni Inde.
Ak yenn cuuraay yi.
Ak yenn cuuraay yi ñoo koy bay.
Ak yenn cuuraay yi, parce que am na cuuraay yoo xam ne 1 million la gramme bi di jar.
fa la Mais bien sûr.
Waaw, 1 million la gramme bi jar, gramme bi.
Noonu loolu yëpp ñax la bu tukkee aljana.
Cettt.
Bul dof dof loolu nag ba laal cuuraayu aljana wala parfum aljana.
Yàlla bu ñu booy.
Ndeysaan. Adama woo Siisa mu ñëw. Booba doom yi dem nañu ay junni ndax sët yi. Moo tax da ngay gis ku la Adama ay junni doom la am. Da caa boole sët yi moo tax. Sët yi nga xam ne fekk nañu, maanaam Adama am na ay doom, doomam mi am doom, doomam yooyu am doom, moom mu fekk.
Mu fekkee leen, d'accord.
Xam nga 40 yoon yi Xawaa ëmb, boo ko calculé woon par exemple nga def ko par 3 ans, 3 ans, 3 ans, 40 fois 3.
Waaw.
40 fois 3 au moins dina dem presque, dina jege un siècle, xaw ma, je ne sais pas exactement, mais dina dem ay at yu bare bare bare. Léegi nag ñooñu kon en tout cas du passé 200 ans, du ko mat, bu fekkee ne mat na ko, bu fekkee ne sax mat na 100 ans.
Xaar mu xool ko 40.
40 fois 3, est-ce que du 70 ans? Ah non, non, ëpp na loolu. Waaw, 70 ans ci espace.
120.
120 ans. Léegi 120 ans rek am na ay doomam. Léegi kon doom yooyu dese nañu 1000 ans yu ñu war a dund. Kon ñooñu buñ fe danañ fi am ay doom, ñooñu seeni doom amaat ay doom, seeni doom amaat ay doom. Moo tax bi Aadama di jóge àddina dafay bàyyi ay junni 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 nit. Mais ay sëtaati sëtaati sëtaatam lañ. Mais moom Xawaa 40 yoon yooyu la am, 79 doom yooyu la am. Aadama woo Siisa mu ñëw, mu ni ko: Siisa, na nga wër Xaabil ba gis ko, na nga ko rey. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Siisa ni ko waaw. Mu jël la mu yoroon lépp moom Aadama jox ko Siisa.
Ndeysaan.
Muy yat wa mu yoroon mu jox ko Siisa, gaal ga mu yoroon mu jox ko Siisa, bagage yi mu amoon yépp mu jox ko Siisa, dénk ko mission bi. Siisa taxaw, Aadama tëdd, njaboot gi yépp wër ko.
Ndeysaan.
Mu des ci dernier instant yi mu war a quitter sa monde pour ñibbi aljana nga mu jóge woon.
Ndeysaan.
Xawaa ngi taxaw. Yàlla wan Aadama ay nit ñu baree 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 bare ci wetu càmmoñam, ni ko: gis nga ñii sa càmmoñ? Mu ni ko ñii yëpp aji ñu texee di la ñuy doon. Aadama juy jooy jooy yu méttee méttee métti ci loolu. Mu ni ko: waaye gis nga ñii sa ndeyjoor, wan ko mbooloo mu dul jeex. Mu ni ko ñii yëpp aljana lañ jëm. Aadama bég nag.
Ndeysaan.
Moo tax mbégte gi la yóbbaale, moom la mujjee dem amale.
Ndeysaan.
Ñu ko say milliards yi sët yi ñëw, ñii dañuy dem aljana, ñii dañuy dem fa ca des.
Ndeysaan.
Ci noonu la Aadama génne àddina. Bi mu génnee àddina, ñoom ñu yor ko di ko jang-jangee, xamuñu nuñ koy def.
Ndeysaan.
Kenn suulagul kenn. Xaabil rek moo xam secret suul, suul na Xaabil.
Dem na yoonam.
Kenn xamul fu mu ko def. Ñu jaaxle. Yàlla yebal ay malaaka, malaaka yi wàcc ñëw jël Aadama, ñoom ñëpp ñuy gis. Ñu yóbbu Aadama, sangu ko ba pare, lëmës ko.
Ndeysaan.
Tëral ko, jullee ko, gas pax ba mu xóot, dugal ko ci biir, suul ko. Daal ni leen: ku deewati ci yéen na ngeen ko def nii.
Ndeysaan.
Ca déwén sa la Xawaa génn àddina.
Ndeysaan.
Benn at la Aadama jiitoo Xawaa. Xawaa moo sutoon Aadama tuuti.
Kon njool la woon.
Ñoom ñaar njool lañu, waaye Xawaa da ko sut tuuti rek, lu toll ak ay 1 centimètre day génn.
D'accord.
Maanaam bu ñu taxawee da ngay gis ne Xawaa da koy génn tuuti.
D'accord.
Chet.
Rafetul lañ de.
Doo xam lu tax, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Dafa weex tàll moom Xawaa, karaw bu gudd ba ci ndigg li.
Ndeysaan.
Di briller, mu rafet ba jaaduwul.
Ndeysaan.
Ci noonu la Aadama génne àddina. Si sa jóg di wër Xaabil, di wër Xaabil ba fekk ko Irak, fekk ko yor njaboot gu bare, mu song leen, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom ba jàpp Xaabil moom Siisa, yóbbu ko ba ci naaj wi, yeew ko fa. Xaabil ni ko: yow sama doomu ndey, bul ma rey. Siisa ni ko: ba ngay rey Xaabil xooloo ci woon loolu.
Wallaay.
Waaye man du ma tuur sa deret, du ma la rey. Du ko yóbbu ci naaj wi, yeew ko fa, wàcc ko fa ba Xaabil dee. Bi Xaabil deewee, njabootu Xaabil jël ko bëgg koo suul. Iblis ni jomeet agsi, di leen: déet, ëpp naa def, kii kenn du ko suul. Ñu ni ko: nu ñu koy def, Iblis? Mu ne: da ngeen di yatt wenn xeer, gas ko ba mu xóot.
Ngeen dugal ko ci biir, dëpp ca weneen xeer, takk ko ba mu dugal. Gis ngeen xuntuma le? Ñu ne ko waaw. Mu ne ngeen dugal ko ci biir xuntuma. Bu ngeen ko fa dugalee, bu ngeen xëyee ngeen ñëw sujjóot ci kanamam. Bu ngeen ko sujjóotalee, ngeen wax seen soxla, dana leen tontu. Problème bu ngeen am dana ko régler, ndax kii cër boobu la am. Yabal benn jinne ni ko demal nga toog ci xuntuma, ku dugg wax na nga ko tontu. Am jinne ju fa toog. Léeg-léeg nit dikk ni asalaamaaleykum, yow Xaabil, sama maam ju baax ji, man dey sama nag daf maa réer, nag wa daal fee la jaar, xaw ma fu mu dem, bu ñàng mi fan ngi maa ngi koy seet. Dégg benn baat ni ko nag wa ma nga barab sàngam ci gannaaw sàngam. Mu génn te ci dem foofu gis nag bi. Keneen dikk, man kat sama doom dafa dem bu yàgg ba léegi ñëwul, damaa bëggoon mu ñëw. Mu ni ko dana ñëw ginnaaw suba. Ay jinne dem xiirtal kooko, ñibbiloo ko ba mu ñibbisi ci ginnaaw suba mu si doom yi ni jomet. Ñu gëm ko, def ko yàlla, di ko jaamu. Noonu la leen Iblis sànke ñuy jaamu xërëm. Ñu nitu Xaabil ya, Siisa nekk fa. Moom Siisa jur Anos, Anos jur Xaynaan, Xaynaan jur Maxlaayil, Maxlaayil jur Bard, Bard jur yonent yàlla Idris, Idris jur Mutsaxlax, Mutsaxlax jur Laamik, Laamik jur yonent yàlla Noox. Idris moomu nag mooy ki njëkk a bind. Idris moomu digganteem ak Nuux, Aadama 1000 ans la. Diggante Idris ak Nuux 1000 ans la. Moo tax diggante Aadama ak Nuux 2000 ans la. Idris moo njëkk a créé l'écriture, créé bind, créé benn bind bu mel ni hiéroglyphe. Hiéroglyphe la créé, en tout cas il a créé des symboles yuy permettre. Moo tax langue bi Idriss doon wax amatul ci kaw suuf, kenn xamul ban langue la. Dafa bokk ci langue yi disparaître, parce que en espace de 5000 ans, plus de 300 000 langues juddu nañu, disparaître sans laisser de trace. Maanaam am na langue yoo xam ne plus de 300 000 langues Amatuñu ci espace su 5000 ans tout simplement.
yoo xam amatul.
Donc langues yi mujjee remarque ñu gën a ancien mooy les langues sémitiques. Les langues sémitiques mooy langues yi nga xam ne moom la ñu doon wax au Proche et Moyen-Orient, c'est-à-dire entre Ardul Hijaz, entre judaïsme yi, yahudi, Palestine, Jordanie, Syrie, les Sumériens aussi. Zone boobu yoro seen langue yi ñuy wax loolu.
Même langue abraniya.
Abraniya, loolu dañuy wax langue abraniya, mais ça ne veut pas dire que ni Adam dina ko doon làkk. Adam, langue bi mu doon wax kenn xamu ko. Parce que si c'est déjà kenn xamul langue bi mu doon wax, te ñu gën a wàcc suuf sax xamuñu langue bi ñu doon wax. Xam nga bu ngeen waxee dañuy wax ni ñeenti langue, ñeenti prophète arabe ñoo am. Ñeenti prophète arabe. Ci Hóot lañ tàmbalee, nee nañu Hóot arabe la. Je ne suis pas sûr à 100 %. Mais dañuy Hóot arabe la ak kan? Yont yàlla Hóot mooy arabe, Seydina Muhammad Suayba.
Suayb, Suayb.
Suayb arabe la ak kan? Des na kenn de. Ñeenti prophètes yi nga xam ñooy doon wax arabe, ñooñu lañ wax. Kon langue arabe booba, te langue arabe boobu ak langue arabe bi fi yonent bi fekk, waxuma bu tey bi de, bokkul. Parce que yonent bi, langue arabe bi nekkoon Màkka mooy langue bi nga xamante ni moom la gir Jurxum doon wax. Gir Jurxum ay nomade lañ. Moo tax arabe boobu moo gën a diis. Ay nomade la ñu doon taxawalu. Ñëw fekk fa sëti yonent yàlla Hóot ya. Sëti yonent yàlla Hóot ya nag doon wax ñoom it benn arabe. Xam nga kon nee nañ la Hóot mooy premier arabe, bu fekkee ni tel est le cas. Sëti yonent yàlla Hóot yooya ñoo peuplé Màkka, ñoo yor pouvoir bi Màkka après. Xam nga dafa amoon benn sëtam bu ñuy wax Xaxtaan bu Nabi lay Hóot. Yonent yàlla Hóot. Benn sëtam bu ñuy wax Xaxtaan. Xaxtaan bu Nabi lay Hóot moom moo di ay doomam ak ay sëtam dem leen Màkka, bu ngeen demee ngeen takk fa ay soxna, bu ko defee di ngeen mën a xëccoo Kaaba gi, bu ngeen amee ay doom.
Bokk ci.
Léegi da ngeen di bokk.
Waaw, bokk ci doon.
Parce que booba Kaaba gi lañ bëgg a def mi baas, am nañu alal. Si descendant Hóot yooyu boobu am nañu alal, mais gis nañu Kaaba gi lu baax la. Fii bërëb bu yàlla gërëm la. Mais amuñu fa benn droit.
Amuñu fa accès.
Amuñu fa accès. Léegi nan lañ mën a def? Ñëw takk fa ay soxna, am fa ay doom, nekk bokk. Léegi rek investir seen xaalis, ñu jox leen pouvoir.
Dëgg dëgg.
Ala kulli xaal. Moo tax ñoom noonu lañ def. Idriss moomu moo créé les langues. Donc langue yi nga xam ne ñu ngi jóge si les langues, mooy langue bi Enoch doon wax, mooy bi Idriss doon wax. Yooyu si des am na ay dérivés des langues sémitiques comme l'Égypte antique. Dañ ko cee gis ba ci wolof. Wolof dérivé la ci langue sémitique yi.
Te pourtant am na ñu naan wolof du langue. Am na ñu koy wax naan wolof du langue, am na ñoom loolu la ñuy xase ni wolof du langue.
Ndeysaan.
Te ñoom tam ñu koy wax dañuy wax loolu, dañuy wax wolof.
Wolof mi ngi bokk ci langue yi jógee Égypte. L'Égypte noire. L'Égypte noire mooy Égypte bi nga xam ne la Basse Égypte, mooy Égypte bi nga xamante ni si moo jëm côté Soudan. C'est les Soudanais. Ñooñu langue wolof boobu après Firawna yu weex yi. Firawna, maanaam Firawna arabe yi, xaw ma arabe lañu, xaw ma lu ñu doon. Firawna yooyu bi ñu fi jógee, nga xam ne si giir Xibti lañ bokkoon peut-être. Giir Xibti dañuy wax ne ay arabe lañ. Ñooñu bi ñu fi jógee, ñoom ñoo jël pouvoir bi, nekk des pharaons. Moo tax mu am ay pharaons noirs.
Yu ñuul.
Yu ñuul.
D'accord.
Ñu gouverner fa lu yàgg. Di nga gis surtout xasas bi Yàlla di wax naan ñun Yàlla ñooy bëgg di jox ñi nga xam ne dañoo néewoon doole nguur ak alal. Ñu bari dañ koy ba àttee ban Israël, du ban Israël, soudanais yi la.
D'accord.
Soudanais yi la.
D'accord.
Waaye maanaam langue yooyu noonu la génnee foofu. Léegi nag Idriss moo njëkk a bind, jël langue bi ñu koy bind, nit ñi di ko liir, moom yonent Yàlla Idriss.
Est-ce que
Waaye ku mënoon zikkar la moom yonent Yàlla Idriss. Ku mënoon bàkk Yàlla la.
Zikr.
Waaw, ab kii la woon, ab murit la woon, tijaan la woon, xaadir la woon, laayeen la woon. Bu la neexee.
Walaay ndeysaan, zikkarkat la woon.
Waaw.
Daraan zikr.
Danaan zikr lu zikr rek laa ne.
Est-ce que
Yonent fi mas jaar yëpp ay waa tasawuf lañ. Yonent fi jaar yëpp. Bu la neexee nga ne tasawuf lañ def, parce que de zikr rek lañ doon def.
Ah, dëgg waaw.
Loolu wutale tasawuf ak ñi ci def.
Ah, dëgg Yàlla, zikr.
Ñoom dañuy tudd Yàlla, di zikar, di istighfar, te ñeneen ñi duñ ko def rek. Ñoom dañoo bëgg yonent bi ci ñeneen ñi bëgguñu ko rek.
Waaw, loolu rek la de.
Dañuy tuufal yonent bi ci ñeneen dañu koy tuutil.
Loolu rek la de, waaw, loolu kese la de, waaw, loolu rek la de.
Ñoo bokk Faatiha ji, ñoo bokk alxuraan ji, ñoo bokk penku, ñoo bokk Seydina Muhammad, ñoo bokk alxuraan ji, mais lu ñu wutale mooy ñun dañuy tudd Yàlla lu bare, yéen du ngeen ko def.
Loolu rek la, loolu rek la.
Ñun dañoo bëgg yonent bi di ko réer, te yéen da ngeen koy tuuti. Muhammad, comme ni ko sama gars yi.
Voilà, yow nga naan Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay.
Yàlla màggal ko, duufal ko. Yàlla màggalaat ko, duufal ko.
Wallahi.
Yàlla yëkkati ko, tagg ko, tagg ko.
Wallahi.
Leen tout tagg leen.
Wallahi.
Nga dégg Muhammad. Pour bëgg ko briser, pour bëgg ko dammate, pour mu ñàkk solo, mu ñàkk valeur ci xolub jullit, ba tax leer gi doon gindi xolam dem.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Mu mujj nekk ab faasix. Nit ñëpp, malaaka yëpp tudd Yàlla, zikr la ñuy dund.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi.
Wallahi.
Par nag ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi.
Sallu alayhi.
Sallu alayhi.
Sabaxa lillahi ma fi samawati.
Wallahi, wallahi.
Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli la ayatin li ulul albaab.
wa nahaari
Nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf, ni may varier guddi ak bëccëg yi, ni may varier guddi ak bëccëg yi, ay kéemtaan leer ñeel borom xel. Xam nga dégg nga lay wax yéen?
Ah kay, maa ngi dégg bu baax.
Nga ne ko Yàlla, ñan ñooy borom xel yi? C'est très important. Nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may wëlbatee guddi ak bëccëg yi, ay tegtal ñeel borom xel yi. Nga dikk ni ko waaw Yàlla, ñen ñooy borom xel yi? Mu la borom xel yi de mooy allazina, ñi nga xam ñoom day tudd Yàlla Xiyaaman, bu ñu taxawee.
yaskuruuna Allaha xiyaaman wa qu'uudan. Wa qu'uudan, ak bu ñu toogee. Wallaahi.
Wa ala junubihim, bu ñu tëddee.
Wallaahi.
Ba pare wa yatafakkaruun, ñuy xalaat.
Wallaahi.
Fi xalqi samaawaati wal ardi, ci science.
Wallaahi.
Ci astronomie.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Yàllaa ko wax, du samay wax de.
Ba pare ni maa xalaqta haza baatil.
Waaw.
Ni ko yow Yàlla, dëgg dëgg lii bindoo ko ci neen.
Waaye da ngay dégg ñett yi ma la wax: zikr ak xalaat ci science, ci astronomie. Yàllaa ko digle.
Waaw waaw.
Nee na ñi am xel lii la ñuy def, ñi nite lii la ñuy def. Moo tax yonent fi mas jaar yëpp nekkoon ay zikrkat, nekkoon ay tuddkatu Yàlla, nekkoon ñu daan bàkk Yàlla 24 heures sur 24. Idriss nekkoon ku am jàmbaarte lool ci wàllu woowu.
Ndeysaan.
Fuñ ko fekk moom Idriss mi ngi bàkk Yàlla. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Loolu rek la dëkkee. Bu daan ñaw yëre, moo njëkk a ñaw yëre ñu koy sol.
Moom Idrissa kon téer la woon.
Moo njëkk a bind, bu la neexee nga ni tey.
Waaw waaw.
Boobu dañ daan jëli xob ak ay der di ko takk seen ndigg yi. Ba Aadama ñëwee ba tey looloo fi am.
Amul ñaw yére.
Amul ñaw yëre. Idriss moo njëkk a wucc wëttéen, def ko tuusi, ñu koy lëmasoo di ko woddu koddaay yu gàtt yooyu di yem ci oom. Est-ce que di nga wax?
Est-ce que
Moo ko njëkk a def. Waaye lu jiitu la ay xob am na sax ba léegi xeet yu koy def ah.
Waaw.
Nga gis dañuy takk ay xob rek, mu wër ni ndigg ñu takk ci ay xob, wala ñu jël ay der takk. Boobu ay der rek lañu daan jël takk. Idriss moo njëkk a wucc wëttéen, ràbb ko mu nekk tuusi, Mu def ko ay koddaay ñu koy woddoo, koddaay yu gàtt, def yaramu neen.
Ndeysaan, yére amul.
Yére amagul. Moo njëkk a bind. Kon Idriss boroom xam-xam la.
Doon na xalaat.
Boroom xalaatkat la. Li ko may loolu, li tax mu am xam-xam boobu, mooy zikr yi mu daan zikr moo ko jox. Est-ce que gis nga allazina yazkuruna laa qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ba tax wa yatafakkaruna, loolu tax ñoom wa yatafakkaruna. Est-ce que yaa may dégg ngir Yàlla?
Kay, maa ngi dégg bu baax, Alaaji.
Looloo tax ñoom fa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi.
Wallaahi.
Ba tax mu jox ko iman boobu, rabbana ma xalaqta haza batilan.
Wallaahi.
Yow daal subhanaka, tudd naa sa sell.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Moo tax zikr boobu mooy may nit loolu. Naka noonu la continuer moom Idriss. Buy ñaw yére, bu dugalee wëñ danaan subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Daan du génne wëñ gi, xëccaat, dugalaat, di wax loolu.
Est-ce que
Bu amee benn bu mu ko waxul, ñaw bi day teppeeku.
Allahu akbar.
Bu amee benn bu mu dugal puso bi te waxu ko rek, ñaw bi day dañaat.
Li mu ñëwoon yëpp.
Lépp ay dañaat. Bu dugalee daan subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah akbar, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah akbar, subhanallah, noonu la koy jàppoo.
Allahu akbar.
Ba malaaka yi yéemu ci Idriss. Waaw, Idriss mi moom du noppalu di moom guddeeg bëccëg mi ngi bàkk Yàlla, mi ngi tudd Yàlla. Waaw, moom lu mu soxla? Waaw, moom te li mu bëgg te ñu ko jox ndax mu noppalu. Yàlla ni dem leen ngeen laaj ko lu mu bëgg, bu leen ko waxee ma jox ko. Ah, malaaka yi daw si.
Wallaay.
Dañoo am ñeewante ci doomu aadama, ñoom dañoo am yërmande ci doomu aadama, ñoom malaayika yi dañoo yërëm nit, ndeysaan. Malaaka yi mu jag dañoo yërëm doomu aadama, dañuy ñaanal nit ñi guddeeg bëccëg.
Ndeysaan.
Ay Yàlla jéggalal nit ñi, Yàlla jéggalal waa suuf, Yàlla yërëm leen, ñoom loolu lañ dëkkee.
Malaikullahi la ziltum min al-kurama.
Wallaahi.
Xafat bi jam'ikum tuuba liman xadaru. Sama maam Cheikh El Hadj may loolu la wax, nee na.
Wallaay.
Nee na malaaka yi fu ñu toogee ñu dañuy wër rek.
Wallaahi.
Di jéggalu, waaw, di ñu ñaan ak di ñu jéggalu suñu borom.
Di jéggalu suñu borom.
Malaikullahi la ziltum min al-kurama xafat bi jam'ikum tuuba liman xadaru.
Wallaahi, Yàlla jéggalal say jaam.
Ndeysaan.
Yàlla jéggalal sa jaam yi di la tudd. Yàlla jéggalal sa jaam yi toog di bàkk sa tur wi. Yàlla jéggalal sa jaam yi toog di yëkkati sa tur wi, di la màggal. Yàlla ne leen ala kulli xaal foog ma jéggal leen.
Ndeysaan.
Moo tax mu am puissance boobu mu am. Gis nga baat yooyu, zikr boobu daf may delloo ci bismillahi rahmaani rahim.
Da nga wax léegi.
Waaw, gis nga bismillahi rahmaani rahim bi aras yëngoo, yëngu jekk-jekk moom aras yi jaayu yëngu. Yàlla ni ko astaghfirullah, maanaam jaam bi bu jàngee fatiha ni bismillahi rahmaani rahim ba jaate nga jeex. Gis nga 15 miim yi nekk ci fatiha. Nga fatiha 15 miim la.
Dëgg la.
Dañuy daw ci kaw aras ñi ci sëgg taxaw ca, nekk ay poids yu diis ci moom, ba aras yëkk ak diisaay lot. Yàlla ni ko lan la? Mu ni ko dafa am lu diis lu tegu sama kaw. Mu ni ko sama benn jaam moo jàng fatiha, miim ya ca fatiha ñoo tegu sa kaw noonu diis. Mu ni ko waaye lii dañ ma wàcc. Miim yi ni ko duñ la wàcc lu dul yow Yàlla dangaa jéggal su sa jaam bi jàng sa fatiha bi. Moo tax mu jéggal ko, miim yi soog a wàcc.
Est-ce que
Diisaayu fatiha moo mel noonu. Idriss nag, malaaka yi ni kon nañ dem kay laaj ko lu mu soxla, ñu defal ko ko mu jeex, mu noppal boppam. Ñu dikk ni ko waaw Idriss, yow loo bëgg? Yow yaa ngi tudd Yàlla guddeeg bëccëg, yow doo noppalu, doo lekk, doo naan, taloo dara. Subhanallahi, allahu akbar, laa ilaha illallah, waxal li nga bëgg, ñu ñaan ko sa borom mu may la ko.
Ndeysaan.
Idriss ni ndax li ma bëgg su ma leen ko waxee da ngeen ma koy defal? Ñu ne ko ah waaw waaw, buñ ci Yàlla joxee ndigal kay ñu defal la ko. Idriss mu ne damaa bëgg ngeen rey ma dekkal ma. Ñu ne mëye ñuy xaar nga laaj ay oto ki immeuble ki Ay dooma ki or ki wurus ki jama, nga naan rey leen ma dekkal ma.
Nga naan rey ma dekkal ma.
Ñu ne ko ah te loolu nga bëgg? Mu ne waaw waaw, ngeen rey ma ba pare dekkalaat ma ma gis.
Est-ce que amul lu mu bëgg?
Waaw, gaa yi xamaguñu fu mu jëm. Gaa yi rey ko dekkalaat ko. Mu ne ah kon lii mooy dee. Ñu ne ko waaw. Mu ne léegi damaa bëgg ngeen rey ma yóbbu ma yomal xiyaam. Ñu ne Yàlla ndax ñu def ko? Yàlla ni waaw waaw. Ñu rey Idriss yóbbu ko yomal xiyaam. Mu dem visiter yomal xiyaam fii àttee nit ñi moom Idriss.
Ndeysaan.
Ñëw jéggi siraat jàll, gis tabax yi, balance yi ñuy peser, gis torture yi, gis bagage yi ni ñuy àttee nit ñi, li ñu leen di régler, téere yi fi mu tegu yépp ba pare ni léegi damaa bëgg a visiter safara kat. Ñu ne ko ah safara doy na waar de. Yàlla ni leen waaw na dugg, garaawul, du lakk.
Est-ce que
Ñu ne Malick ubbil ko safara, Malick ubbil ko buntu safara yi.
Mu dugg.
Idriss dugg biir jahanama.
Dëgg na fit.
Dem gis la fa nekk, xool tuuti, yàggul mu ne waat pël génn aw.
Li ko mos.
Yàlla ñu Yàlla musal ci safara. Daal ni léegi nag aljana laa bëgg a xool. Xanaa bu gaa yi teeyoon ñu ko defal ndànk.
Wax dëgg Yàlla.
Foog ñu lijjanti loolu.
Waaye ñu dugal ko.
Gaa yi ni ko ah nañ dem. Ñu ni Ridwaan tijjil ko. Ridwaan tijjil ko buntu aljana yi. Idriss ni tenkam jël tànkam teg ci biir aljanna, suufu aljanna yi.
Ndeysaan.
Daal di dox tuuti, dox tuuti, dox tuuti, ni sëmm taxaw benn place. Ndax booba mi ngi yëg bànneex yi nga xam ni ñooy jaar ci suufu tànk yi di yéeg jëm si ci xol bi, ndax pepp suuf yi. Pepp suuf yi boo amee moom contact aljanna, benn pepp suuf bu nekk day nekk benn plaisir bu extraordinaire boo xam ne attanoo ko. Léegi nag boo dëggee sa tànk, yaa ngi dëgg ci 15 millions de pepp suuf peut-être.
Wallaay.
Yëpp ay ñëw te benn bokku seeg sa morom.
Loolu dëgg du bànneex.
Benn bokku seeg sa morom résonance.
Alaaji, loolu bànneex la de.
Trop. Idriss li muy yëg loolu da koo booleeg en même temps ngelaw li ni muy dalee ci kawam. Neutrinos yi ni muy traversé yaram. Mën nga ko tuddee des neutrinos. Parce que bi fii ci àddina boo fi nekkee dafa am ay particules yu traversé yaram tout le temps. Moom la ñuy wax les neutrinos. Amuñu masse. Moo tax il traverse la matière quasi directement. Neutrinos yi ni ñuy traversé kooram. Idriss mi ngi yëg benn plaisir bu extraordinaire bu bokkut ak bi jaar ci suuf si yëg ci tànk yi. Waaye en même temps parfum yi koy xeeñ, Idriss àttanutu ko ndax bànneexu parfum yi, neexaay bi. Ay milliards de parfum ñu koy xeeñandoo, bu ci gën a garaaw nga ni bii la. Waaye xobu garab yi ni ko ngelaw luy uppee muy jooy, son bi muy génnee, musique bi muy génnee.
Moo dàq musique.
Nit ak jinne musu ñoo dégg lu neexee noonu, boo ko déggoon da ngay faatu. Ndax neex.
Allahu akbar.
Idriss ci neex neex yooyu la nekk di gis nag. Léegi nag mu yëkkati ay bëtam xool. Fa iza raaytu samma raaytu nahiman wa mulkan kabiran.
Wallahi.
Yàlla mu ne boo yëkkati sa gis ci aljanna, da ngay gis une délice et une vaste royaume, une vaste royaume.
Wallahi, mulkan kabiran.
Mi ngi seet ay jardin à l'infini, vert sombre, am ay rivière ndox ci biir, ndox bu ñuy wax salsabil.
Wallahi ndeysaan.
Am ndox dexu lem, am ay dexu meew, am ay dex yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Mi ngi gis ay jet d'eau yu jóg ca kaw di wàcc, di def ay jets yu rafet. Waaye mi ngi gis ay picc yu rafet ñi ngi naaw ci asamaan si, di def ay chorégraphe. Booy xool à l'horizon, dafay mel ni wurus wuy wàcc ci asamaan si, day mel ni wurus, dafay am benn taw wurus buy wàcc.
Ndeysaan.
Idriss di xool beauté bu extraordinaire bu époustouflant boobu. Ba si yàgg mu gis benn lu mel ni buntu kër, mu ne xaaral mu dugg ci kër gi xool. Bi mu duggee ci kër ga, dafa mel ni ci Idriss fi mu jógee ak mbooy la.
Foofa dàq junni yoon.
Foofa jardin yam fekk ci biir kuuru kër ga, ak picc yeeg raisin yam fa fekk ak yooyu, ak fraise yam fa fekk.
Ndeysaan.
Ak picc yu rafet yam fa fekk, dafa mel ni ci moom fi mu jógee ak mbooy la. Mu gis benn escalier.
Muy na yéeg.
Mu ñëw yéeg escalier yi, or la. Mu ñëw yéeg escalier yi, quelques marches la yam ci ay portes yu transparent, mel ni ay vitres. Portes yu glissé. Idriss dugg. Bi mu duggee ci biir néeg bi, mi ngi fekk benn lal. Lal bi guddaay bi 70 mètres la, largeur bi 30 mètres la. Ñi ngi ci teg ay plat, plat yi ñi ngi def ay fruits ak ay boissons. Idriss jël loxoom làmb lal bi, lal bi neex lool. Mu ne mën daal xaaral ma testé lal bi ba xam lii daal mënu ma cee bañ a tëdd tuuti xool. Daal ni tenkam yéeg tëdd jaaxaan, lal bi ni soxee jóg 70 mètres, bloqué wu foofu. Idriss fëgg ay tànkam ba mu jekk, faxas ak ca kaw ndànk, féetewoo tàmbali di mel ni njaañeen rek.
Wala mbayeen, wala mbayeen, wala waddeen.
Waaw, di consommer lam fa fekk. Malaaka yi nag taxawaay bi yàgg lool, Idriss génn.
Ñu ne ko seeti.
Ñu xaar xaar xaar, Idriss génn. Ñoom du ñu dugg, amuñu droit dugg.
Ndeysaan.
Waaye dañoo yuuxu Idriss. Xam nga fu mu mën a nekk, ñoom buñ la yuuxu di nga ko Ñu ne ko it yaa Idriss, mu ne naam.
dégg. Dégg, dëgg la.
Ñu ne ko waaw, génnal ñu dem, yàgg nga di.
Ko uxruj.
Waaw.
Yaa Idriss, uxruj.
Uxruj. Idriss leen ah ngeen baal ma, ma def fasuma ko yéene. Ñu ne ko nga ni lan? Idriss leen te du Yàlla moo ne woon bakkan bu mos dund dina mas dee. Ñu ne ko waaw. Mu ne man dee naa de. Ñu ne ko ah waaw, loolu de dëgg la. Mu ne Yàlla moo ne woon yéen ñëpp di ngeen taxaw yowmal xiyaam, man taxaw naa yowmal xiyaam.
Wallaay.
Ñu ne ko loolu dëgg la. Mu ne Yàlla moo ne woon yéen ñëpp di ngeen jéggi siraat, di ngeen tiim safara ba da ngeen jéggi siraat.
Ah waaw.
Man dugg naa jahanama. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne Yàlla moo ne woon bakkan bu dugg aljanna dootu fa génn.
Xaalidina fiha.
Xaalidina fiha la.
Wallaay.
Man dugg naa aljanna, kon na may fasatuma yéenee génn. Ah vraiment li leen Idriss tontu munuñ cee dindi dara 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 dara, parce que lépp lu ñu woon a wax Idriss def na ko. Ñu jaaxle dem ni Yàlla nañ dem, ah dañ ko wax Yàlla. Dikk ni Yàlla ah ñun de Idriss daal Bi ñu ñëwee ba fii de, nii lañ def, nii lañ def, waaye ba mu duggee aljana daal dafa lànk ni du génnati. Parce que nee na yaa ni woon bakkan bu mos du dina dee, moom dee na. Yaa ni woon ñii ñëpp di ngeen taxaw yawmal xiyaam, moom taxaw na fa. Yaa ni woon ñëpp di ngeen jéggi siraat, moom dugg na safara génnaat. Yaa ni woon bakkan bu dugg aljana dootul génn, moom dugg na aljana dootul génn. Yaa ni ah, maa ko wax de.
Waaw waaw.
Ñu ne ko kon nag, mu ne kon bàyyi leen ko fa. Ñu bàyyi fa Idriss. Ndeysaan. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jógee ca riñaanam nga, ba mu paree ca riñaanam nga, wax ak Yàlla, jëflante yi war yépp. Yàlla ni yonent bi: waxal li nga bëgg ma may la ko. Yonent bi ni ko: yi ma bëggoon yépp damaa fekk nga may ko. Rasulullahi sallallahu
alayhi wa sallam.
Yàlla ni ko: dama ni waxal li nga bëgg ma may la ko. Yonent bi ni ko: yi ma bëggoon yépp damaa fekk nga maye ko. Yàlla ni ko: lan nga bëggoon te ma maye ko, yaa Rasulallahi? Mu ni ko: damaa bëggoon a njëkk aljanna te Idriss moom ma fa jiitu, ma nga fa. Dëgg la.
Waaw waaw.
Mu ko: ah waaw, loolu di dëgg la. Mu ni ko: ak lan? Mu ni ko: damaa bëggoon di wax ak yow directement te loolu Moussa nga ko may. Mu ni ko: waaw waaw. Yow man Jibril nga yónni ci man. Mu ni ko: waaw waaw. Ak lan? Mu ni ko: damaa bëggoon di def ay karaama te loolu Isa ibn Mariam nga ko may.
Waaw waaw.
Mu ni ko: waaw waaw. Ak lan? Mu ni ko: damaa bëggoon a nekk sa xarit te ne nga Ibrahima xalilullahi. Kon man lu ma fi dese? Yëpp affaire gars yi yóbbu nañ lu baaxoon lépp, li fi baaxoon lépp gars yi yóbbu nañ ko.
Wallaay ndeysaan.
Ni ko li fi baaxoon lépp gars yi yóbbu nañ ko. Man kay maa ngi nii rek.
Ndeysaan.
Yàlla ni ko: ah waaw, baax na, nañu xool loolu. Mu ni ko waaw. Mu ni ko: waa Idriss dëgg la, moom de ma nga aljanna. Mu ni ko waaw. Waaw, mu ni ko waa ëllëg yawmal xiyaam, est-ce que moom xam na nu may defu xeetam? Yonent bi ni ko ah.
Ah, du ko xam.
Problème ngoog de.
Ah waaw.
Mu ni ko déedéet. Mu ni ko ndax bu may alak xeetam moom dana ca mënati dara? Mu ni ko déedéet, mënut la dikk ni Yàlla tin ma ci, ndax ma nga biir aljana toog.
Jàpp moom dem na, jàpp na ñaamam.
Wallaay ndeysaan. Mu ni ko nag yow loolu laa lay bañal. Ni ko yow ëllëg damaa bëgg nga dajale sa xeet yépp bañ dajaloo, nga ànd ak ñoom dugg aljana.
Waaw waaw.
Ah.
Boobu dàq de.
Loolu ma gënal.
Waaw waaw.
Loolu moom moo la gënal, dajale sama xeet yépp dugal leen aljana, loolu laa bëgg.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Wallaay ndeysaan.
Ne ko dinaa la jox ba nga gërëm.
Ba nga gërëm.
Mu ne ko du ma gërëm mukk fekk kenn ci sama xeet dem na safara.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar. Yonent bee baax. Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko ak ban? Mu ne ko waaw, damaa bëggoon ngay wax ak man te loolu Moussa nga ko def, man Jibril nga yónni ci man. Mu ne ko waaw, loolu dëgg la, waaye Moussa day ba mu ne daf maa bëgg a gis ba ma manifesté woo ci xeer wa, moom dafa xëm ba léegi gisuma. Yow nag yaa ngi nii fii nga ñëw tey, nit musu fee ñëw, jinne musu fee ñëw, benn malaaka musu fee agsi. Ndax lii moo la gënal wala? Mu ne ko dee, lii ma am kay moo ma gënal. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko Isa ibn Mariam moom li mi ngi dekkal ñu dee, mi ngi gisloo ay silmaxa, mi ngi doxloo ay lafañ, lu ne mu def ko. Su ma ko defoon mën naa am sama gaa yi gëm ma. Mu ne ko waaw, Isa ba mu ko defee ba pare? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu ca jëlee? Ndax dafa tax ñu gëm ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nu mujjee ak ñoom? Mu ne ko ñoom kat dañ koo jéem a rey, takk ko di sànni xeer, loolu lañ bëggoon. Mu ne ko kon amul njariñ. Kon defi karaama taxul ñu gëm la.
Déedéet.
Ndax Isa def na ko ba noppi ñu weddi ko. Ni ko yow yónniwuma la pour ngay jommal nit ñi, dama leen a yónni, dama laa yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax. Dama laa yónni Pour nga jàngal nit ñi mbaax.
pour nga jàngal nit ñi mbaax.
Mooy titre bi xalifa bi joxe ci gàmmu gi.
Innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq.
Loolu la moo tax Yàlla yónni ko.
Defar jukko yi.
Innama bu'istu makarimal axlaaqi.
li utammima Wallahi.
Man kat yónniwuma la lu may uniquement, seulement. Noonu la ko keroog kii jàngalee.
Wallahi ndeysaan.
Oustaz kii sama gars yi rek.
Du Alioune Diagne.
Alioune Diagne.
Oustaz Alioune Diagne.
Waaw, mburu lañ ko jox mu moom boo bëggee mu génne xam-xam rek.
Jox ko mburu.
Jox ko ceeb rek mbaa mburu. Bu ci dóoree ba pare dana la xelil xam-xam bu bare.
Allahu akbar.
Moo ñu ko jàngal keroog.
Ndeysaan.
Ak ñoom Oustaz Maodo Fall.
Ak ñoom Mansour Fall.
Ñoom Mansour, macha Allah.
Professeur Cheikh Tidiane Kébé.
Cheikh Ahmed Tijani.
Ndeysaan.
Ak sama Serigne Jabel. Waxtaan nañ ci waxtaan wu neex waay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ne nag yónni wu la kon du ngir lii rek yow moo tax ñu yebal la. Yónni ma la pour ngay jommal nit ñi, amul sens. Mooy la Seydi Hadji Malick ni woon. Abdul Karim.
Wallaahi.
Lii nitu Yàlla mën na ko, seytaane mën na ko. Ci karaama gam ko wan.
Dëgg la.
Lii déglu bu baax wax bi ngir Yàlla. C'est très important. Lii na ci ñëpp xalaat. Ba mu defee moom Seydi Hadji Malick, ba mu jëlee dugub ja suul ca place ba pour mu gaaw. Génnee kursam xëcc ñetti per groupe de garabu dugub bi génn picc ca kaw.
Ñor léegi.
Ñor léegi.
Wallaay.
Abdul Karim tëb. Dañu ko Abdul Karim, lii nitu Yàlla mën na ko, seytaane mën na ko, nitu seytaane mën na ko.
Mën na ko, dëgg la.
Ko lii du kéemtaan.
Déedéet.
Xam nga baat, ñaari baat yooyu moo ma neex. Benn bi mooy nitu Yàlla mën na ko.
Seytaane mën na ko.
Nitu seytaane mën na ko. Beneen baat bi mooy lii du kéemtaan.
Du kéemtaan.
Beneen ñetteel bi nag moo dàq. Ni ko xam nga luy kéemtaan? Mu ni ko ah, mu ni ko mooy sax ci njub te doo ko wàcc mukk.
Istiqaama mooy karaama bu réy bi.
Ni ko loolu dong la seytaane mënul.
Wallahi.
Sax ci njub.
Istiqaama, wallahi.
Loolu la seytaane mënul.
Al istiqaama.
Istiqaama. Kon donc mu wan yonent bi ni ko yow yónni ma la pour loolu. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko ah, Ibrahima day mu ne nga mooy sa xarit, man nag maa ngi nii. Mu ne ko waaw, dëgg la, Ibrahima de mooy sama xarit, waaye ak xarit mën naa yàqu de.
Waaw.
Ndax mën naa xëy Ibrahima tooñ ma, sama xaritoog moom jeex.
Maa la ko wax.
Waaye yow nag yaay Habiballah.
Soppe baa ngoog.
Yow yaay sama soppe.
Wallaay.
Yow moom noo mën a mel dama lay sopp.
Soppe.
Boo baaxee.
Lu ma def neex na la.
Loo def neex na ma.
Wallaay ndeysaan.
Looy bëgg a def neex na ma.
Ndeysaan.
Loo def ak loo deful yëpp neex na ma. Sopp naa la ba pare te dootuma la bañ mukk.
Ndeysaan.
Ni ko yonent bi de, yonent bi soog a xam ni kon ndekete lii moo dàq.